Ñëw ci leneen, wax ci mbirum Prodac. Gis nañ rebondissement bi nga xamante ni am na ci. Ñu gis juge d'instruction daal di joxe ndigal ñu daal di leeral yi nga xamante ni jàppoon nañ ne ay njuuj njaaj la jëm ci deniers publics, maanaam lu ñëpp bokk, ñeel ki nga xamante ni moo di Mamina Daffé, moom nekkoon coordonnateur bi kuréel, ak ki nga xamante ni également agent la fa woon di Ibrahima Cissé. Alors seulement ñu gis ni mbir mi dañ koy daal di àpp fii ak 60 jours, ñu leeral yenn ci ay factures yoo xamante ni gisoon nañ ni li ñu ci def ci ay montants dafa dëppoo ak li nga xamante ni moo am. Alors tey jii ñaar ñi seen ëllëg, ma fàttali ni également ñu ngi leen placé sous mandat de dépôt depuis novembre bi ñu génn 2024. Tey ñi le seen avenir wala sax avenir u Prodac tey lan la mën a doon?
Quand je me rappelle de Mamina Daffé, nga xam ne non, Yàlla mooy bëgg nit rek, parce que tout juste après affaire Prodac bi, je pense que demoon naa foofu di déposer pour chargé de communication.
Prodac.
Ouais, Mamina Daffé mi, j'avais affaire à lui, mais bien après ça, jamono yi ñu wees rek boobu jàppaguñ ko, da ngay gis que bu ma defee émission bi, daf may woo de pour dissuader ma: non, je t'assure, faut même pas en parler, affaire Prodac, non, y a pas de kii ci yéen ni am benn problème.
Eh ouais.
Ni ñu koy waxee ñun presse bi ak yëf yi ni mu demee, ça fait deux.
Ça fait deux.
Te daf koy jaral su ma paree émission mu woo ma, jël temps di ma expliquer loolu. Moo tax man bi ma déggee arrestation, genre dama nekk c'est quoi, il voulait me dissuader wala lan mooy problème bi, wala dafa xam ne bu yëf yi ubbeekoo ci moom la ñuy njëkkee. Donc loolu nekk na ci, mais en tout cas li ñu ci mën a wax rek mooy mi nekk un dossier boo xamante ni c'est très attendu par les Sénégalais. Le monde entier sax laay wax, mais le Sénégal en particulier, parce que nag dossier boobu noonu, ça a créé des morts. Dossier boobu noonu andi na fii ay victimes yu bëree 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 bëri, l'affaire Prodac, l'affaire Prodac Ousmane Sonko. Donc loolu bu amee ñu ubbiwaat dossier boobu noonu, am ñoo xamante ne placé nañ leen sous mandat de dépôt, am ay preuves yoo xamante ne dañ ko ci utaat pour mu mën a jugaat, mënuñu lu dul rafetlu ko, que justice soit faite. Parce que nag bu fekkente ne dañuy wax chômage dafa am Sénégal, lii dafa am Sénégal, Prodac joué na ci ay rôle bu baax a baax, parce que tey dag yooyu ñu doon wax, bu nekkoon ne sotti na xaalis bi ñu yóbbu ko fa mu war a dem, xëy na yenn chômeurs yu bëri daan nañ fa dem xëy na pour bay wala li nga xamante ne doon nañ ko fa bay mu jëriñ ñi nga xamante ne ñoo di Sénégalais. Donc bu fekkente ne dafa nekk alalu mbooloo, alalu askan, nga ne ko tungaaf lekk yaag say nit. Donc il faudra que justice soit faite et que lumière soit faite, ñu xam responsabilité yi, kan moo def lan, qui a fait quoi. Bu ko defee justice mën ci def liggéeyam. Je pense que noonu rek la xolu Sénégalais yi mën a seddee, d'autant plus que dafa am benn scandale bu rëy rëy boo xamante ne juróon na ko fi, Sénégalais yi sonn lool ci affaire Prodac Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Donc là c'est l'occasion rêvée pour yëf yi daal di leer. Am nga document, amoo document, waaye léegi dama ne yëf yaa ngi nii. Fii la wóoree di demee kën.
D'accord. Serigne, diir biñ ko àpp fii ak 60 jours, mu mel ni ñu ngi jëm ci reddition des comptes ak ni ko Sénégalais yi di xaare également.
Waaw, ci logique boobu la ak dynamique boobu. Xam nga tey ñaar ñi nga xamante ni tey ñoom lañ si tudd, muy Mamina Daffé ak Ibrahima Ciss. Ñooñu depuis effectivement ni nga ko waxee, depuis novembre, le 11 novembre bi ñu génn ba léegi ñu ngi si loxo yoon. Te nag bu ñu waxalee dëgg itam, liñ leen di toppee dafa grave, des faits extrêmement graves et dangereux: blanchiment de capitaux, détournement,
escroquerie.
Escroquerie, complicité et cetera, si ay montants yoo xamante ni pratiquement presque rek jege na 1 million, 1 milliard.
Moom xawma lu ko dugalaat Sénégal sax, parce que après dafa demoon.
Oui.
Il n'était plus là.
Xam nga donc mbir mu doy waar, mais nag il faut que ñu fàtte, parce que xam nga Sénégalais yi ñu ci bëree bëri, yàqkat yi duñu bëri. Un, deux, trois, ñun la Sonko moo nekk ci ginnaaw et cetera, nekk nangam nangam. C'est l'agent judiciaire de l'État moom moo def saisine bi, wax ni ces deux personnes là dañ leen war a topp, dik def ci ay enquête. Rapport Cour des comptes bi, boo demee déglu la sa Mamina Daffé wax ak la nga xamante ni moom la enquêteurs yi révélé, da ngay xam ni scandale am na, yaa scandale. Donc nag tey scandale boobu nga xamante ni wax nga ko léegi, ñeel wàllum surfacturation, ñu tudd ci ñaari société, ñaari entreprise, defe naa muy TIDA ak xawma ITA.
IDA, oui.
Parce que dañu war a leeral, parce que ñoom le tax sax juge d'instruction financier bi effectivement santaane pour que ñu def benn expertise ci domaine boobu, mooy que ni tey ñaari société yooyu nga xamante ni tey amoon nañu, gagné woon nañu marché boo xam ne daf leen doon permettre ñu mën a jël ay matériel fii, déplacer ko, yóbbu ko fa nga xamante ni fa la ñu war a installer mbir yi. Mais nee nañ ci contrat boobu sax, marché yooyu sax nañu leen ko joxe jaarut yoon.
Est-ce que ñaari entreprise yooyu amoon nañ habilité pour mën a gagner loolu? Te Mamina Daffé mi si surfacturation, facture yooyu, rapport Cour des comptes nee nañ moom moo ko validé. Kon ay faits yu grave lañ leen di toppee fi mu toll nii. Te même Mame Mbaye Niang bi nit ñi di wax sax naan tudduñu ko fenn si rapport bi, gëw ma ni dina mën a mucc si lii.
Oui, mais enquête la, day évoluer quand même.
Day évoluer. Dama ne gëw ma ni sax moom dina mucc si lii.
D'accord.
Parce que boo giree rapport bi si boppam dafa toucher des services yu nga xamante ni services yooyu ña leen jox instruction, c'est le ministre bi fi nekkoon, mu di Mame Mbaye. Kon moo tax man la moom dossier bi sax gaw ma ni dina ci mën a échappé wu. Y a des gens nag qui commencent à dire que oui, Mame Mbaye rapport termi tudd ko fii et cetera, tout ça, nangam nangam nangam. Comme ni ko Salma waxee, dossier bi sénégalais ñoo koy xaar, c'est une exigence. Dafa war a leer. 29 milliards du 29 000 francs. 29 milliards mun na tabax ay écoles yu bëri. Te li gën a garaaw mooy Prodac si boppam, lépp lu ñu waxoon sénégalais yi du dëgg si Prodac. La ñu waxoon ni moom la ñuy def comme wàllum investissement du dëgg. Date yi ñu joxe woon ni danañ livrer dag yi du dëgg. La ñu waxoon si nombre dag ne dañ koy def du dëgg. Kon bëri na loo xamante ni dañ ko waxoon te dara du si dëgg. Te Salma dafa wax lu am importance. Dama ne la problème mu Prodac rek mënoon na régler question de chômage bi.
Ci naka?
Mais parce que Prodac li mu naroon a générer si taux d'emploi, kenn dafa xam nu mënoon a toll. Presque keroog maa ngi lire benn kii si Prodac bi, damay bañ a juum, ay 200 000 wala 300 000 yoo xamante ni ay ndaw yoo xam mënoon nañ fa di xëy si dag yëpp. Te avant ñuy xëy dañ leen di defal formation, suivi, recruter ay nit yoo xamante ni defal leen formation bi war pour après affecter leen pour ñu dem servir li nga xamee ni que mooy dag yi. Kon Prodac rek dama ne réglé woon na question emploi bi, lu bëree bëri wàññi woon na ko si. Mais tey bu ñu xëyee ñun la France daani xëddem tudd si ay nit yoo xam ne dañ def surfacturation, joxe nañ ay marché ñu ko jox, est-ce que amoon nañ habilité pour jox? Looloo tax juge d'instruction bi def loolu pour joxe nag un délai de 60 jours. Defe naa 60 jours mooy 2 mois.
Tout à fait.
Léegi nag am na cabinet boo xamante ni cabinet d'expertise ADR moom lañ confier kii bi, te kañ ko jox itam ku am xam-xam la ci wàllum audit.
Oui, Abdoulaye Dramé.
Abdoulaye Dramé. Maintenant, attendons de voir la suite des événements. En tout cas dossier la boo xamante ni Ousmane Sonko ci boppam tax na sénégalais yi yu bëree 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 gën ko bàyyi xel. Nekkul nag la première personne bi njëkk a wax ni rapport am na, ndax dégg nañ fi Amadou Ba bi nekkoon premier ministre waxoon na ko, am na ay journalistes yu ko waxoon, am na ñoo am ci seen livre bind nañ ko. Birahim Touré. Mais man xam nga ci kan laa ko njëkk a déggee?
Oui.
Clédor Sène. Presque dégg naa ko un an ci Clédor Sène, dama ko bind. Du jour bi ko Clédor Sène du wax IGF la wax. Moo tax man jour bi Ousmane Sonko tuddee IGE, jour boobu bokk naa ci njëkk a wax ni dafa def lapsus parce que IGF la.
Mais après la juróon na coow.
Juróon na coow, mais après di rectifier na ko. Mais pourquoi la personne de Ousmane Sonko mujj bokk ci ñi mujjee wax loolu, ñu def focus ci moom? Te man gëm naa ni laa su suma ultime conviction, bis bu ñu toppee mbir mi, moom moo ci am ndam. Moom Ousmane Sonko moo ci am ndam, parce que dossier bi ñëpp xam nañ ni dossier politique la woon. Lu ñëpp wax, kii mujjee koo wax, ñu ne nañ topp kii parce que cible politique la woon, loolu kese la woon. Man nag rapport Cour des comptes bi moom li mu wax, te Cour des comptes ay experts ñoo fa ne, ay gens yoo xam sont tellement chevronnés en la matière, ñoom ñoo def rapport, ay enquêteurs wax ñu ni ci facturation et cetera ni ñu joxee marché bi am na ay irrégularité. Rapport baa ngi nii ci journaux bi ma doon lire léegi ak yeneen ak yeneen. Kon nag jàpp naa ni attendons de voir la suite des événements, ce qui va se passer. Kon rapport bi dans 60 jours, dans 2 mois lay génn.
Oui.
Te le juge bi nga xam ne juge d'instruction financier bi, ñëpp xam nañ ni loolu xam-xamam la ci wàllum finance. Kon nag nañu xaar déglu ba xam lan la rapport yi di génne.
D'accord. Cheikh Omar, bonne perception nga am ci affaire Prodac ak li ñuy xaar également ñeel Mamina?